Moom tamit
Di leen jaajëfal bu baax.
Waaw.
D'accord Jimbori, duñ def lu dugg ci waxtaan bi, dañuy delluwaat rek ci Nabou Leye, parce que ba tey actualité la, ndax gis nañ démb kii di xaritu Aziz Dabala fi nga toog noonu la doon toog def ay révélation di Samba Nguer. Tey la am une semaine camp pénal. Ban jàngat nga ci amaat ci kaawu Nabou Leye ba tey?
Non, man aw ma si benn jàngat, comme ni ci nit ñi jàngatee rek laa si am jàngat. Nit la ko xam ne justice moo ko fa téye. Parce que muy man, muy yow, muy kum munta doon, est-ce que mun naa jàpp Nabou Leye dugal ko ci benn roq?
Déedéet.
Ki ko jàpp ci benn roq, kooku moo ñu tënk ñun ñëpp, mooy justice. Du dëgg? Kooku nag moo ko fa teg. Kooku kay ku mu toogal nga toog, ku mu ne demal nga dem. Wax dëgg Yàlla. Boo doon dem sax mu ne la da ngay toog, da ngay toog. Parce que lu ay nit d'accord la ba sant ko ko ne ko lii lañ la sant. Mu ngi def si moom li mu war a def, ñu kenn mënu ci dara. Loolu la rek. Foog mu def fa une semaine yi. Loolu mooy wax bi.
Mais nag koo xamante ni dafa amoon liberté pare génnaat delluwaat ci biir kaso bi.
Non, xam nga tey ma wax la benn affaire. Kaso neexul ci kenn. Du dëgg? Kaso neexul ci kenn, ñaanaluñ kenn kaso. Du dëgg? Mais tamit ku ni ngay def ba dugg ci loxo justice, ku nekk xam na ko. Justice mos ngaa gis kum dugg ci moom?
Déedéet.
Yow yaay dox ba daanu ci loxoom. Boo daanoo ci loxoom rek nekk ci ay loxoom.
Day def ay liggéey.
Wax dëgg Yàlla, waaw, moom day toog jàpp njàmburam, parce que justice manding la, xam nga manding. Yaay dox ba dugg ci manding mi rek. Mais moom du dox ba dugg sa couloir. Du dëgg? Ku ci dugg tamit, ah, ku ci dugg tamit da lay lijjanti comme niñ ko ko waxee rek, comme niñ ko ko santee, loolu rek, loolu la ñuy jàpp. Loolu la.
D'accord. Feew bu nekk ci camp pénal, nee nañ dina fa dund lu metti, parce que du neex comme détenu yi mu nekkaloon mu am liberté tey ñëwaat. Kon bu ñëwaatee du yomb, du mel comme bu njëkk ba ni nga ko daan waxtaanee ak moom di ko dalal. Noo ko jàngatee aussi?
Non, xam nga loolu moom, ñun ñii ñëpp di wax du day neex ci moom, du neex ci moom. Ñun xamuñu ci dara. Du dëgg? Moom ñam fa nekkal, parce que tey damaa defa ni su fekkente ne nit dafa dugg kaso, nit tamit def ndog fekk la fa. Boo leen bennoowul, nan ngeen di def? Mun ngeen a nekk ci jafe-jafe ba pare nekk ci problème.
Ah, nee na comme da nga faa nekkoon ñu may liberté, donc nga ñëwaat.
Waaw, doo ma déglu. Xam nga tey ku ñi fekkante foofu yëpp, wax dëgg Yàlla, kenn ku si nekk du lu la neex. Ñi la fi indi tamit du lu leen neex. Dangaa jàdd yoon, ñu teg la ci yoon. Mais mun nit ñi ñu bokk teen ay laxasoo goj. Ñoom bu ñu fu mu toll nii, bu yeboo ñoom ñi fa nekk, kenn ku si nekk jël sa morom def ko mbokk li.
Doom mi nekk ci biir camp pénal.
Boo jëlal sa morom def ko mbokk, boo leen merentee yéen a fay toog, boo leen juboo yéen a fay toog. Kon gëwuma loolu quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que kenn ku si nekk, justice moo lay génne, moo lay dugal. Bu génnee nit, bu ko dugalaatee tamit, foofu da ngeen war a nekk benn. Loolu mooy wax bi.
D'accord.
Waaw.
Communiqué wu Coumba Gawlo, noo ko gisee? Nee na képp ku wax ci moom ci affaire meurtre ci Aziz Dabala wala nga tudd ko ci, dina la yóbbu ci yoon. Noo jàngatee communication wu Coumba Gawlo boobu?
Waaw, mais xam nga tey Coumba Gawlo dafa bokkul ci showbiz.
Bokk ci showbiz.
Bii bokku ci. Le fait que tey Coumba Gawlo actuellement nii, est-ce que xam nga nit lu mu deful, boo ko ko waxee da kay naqari.
Lu mu deful boo ko waxee da koy Pourtant am na ñu naan nit ki lu mu def boo ko waxee da koy naqari aussi.
Da kay naqari. Lu mu?
Maam nit ki tey jii bu fekkee dafa def dara, maam deful dara nga wax ko ko.
Waaw.
Du ko naqari aussi.
Non, dama lay wax benn affaire. Xam nga génération yi bokkuñu.
Ok.
Am na génération yoo xam ni luñ def boo leen ko waxee dañ daf leen di naqari quoi. C'est-à-dire moom la olof génneel ko aj day bañ ku séenu.
Séentu.
Du dëgg?
Tout à fait.
Mais génération fi Coumba Gawlo nekk ak fi gars yi nekk nekkul benn. Du dëgg? Ba pare ñuy communiquer ci Coumba xamuñu Coumba. Loolu mooy wax bi quoi.
Xamuñu ko kay.
Non, xamuñu ko quoi. Ba pare bu ma doon Coumba Gawlo tamit du ma génn di ci àddu. Xam nga lu tax? Ñooñu du ñoom ak Coumba quoi. Du dëgg? Parce que Coumba dafa naa ni Modou Ba moo ko link ak Aziz Dabala.
Aziz, waaw.
Mais Coumba Coumba ak Aziz Non, Coumba ak Aziz amuñu lien.
Ay sax dañ ciy gis, waaw.
Modou moo ko link. Du dëgg? Buñ doon waxoon Coumba Gawlo moo jotee ak Modou Ba moo gën a jub Coumba Gawlo moo jotee ak Aziz. Xam nga? Ba pare kii commandé affaire bi mooy Modou Lo. Wax dëgg Yàlla, xam nga. Ndax moom moo ni leen Coumba Gawlo, parce que xam nga Modou Lo, léeg-léeg mu wax waxi nit, léeg-léeg tamit mu wax waxi dof.
Ah bon?
Oui.
Waxam des fois day waroo.
Non, Modou Lo lim, est-ce que xam nga Modou Lo li mu war a def mi ngi koy def.
Xam nga loolu?
Non, lan lay def?
Xam nga loolu, nit buñ ko jàppee kaso am na droit wax ay wax yu bari. Xam nga loolu?
Ni nga jàpp ni jeu la.
Jeu la si moom, waxuma jeu la wala du jeu. Mais ma ni kii ñun li ñu soxla mooy ki rey Aziz lañ bëgg a xam ñun.
Vraiment.
Ngay wax 100 wax ak 90 000 wax, ñun loolu suñu yoon new si. Ñun xam nañ li ñuy def bu baax. Du dëgg. Fe du ñu fekk kuy taxawaalu nag ñu lay jiiñ loo deful. Du dëgg. Mais fi ñu war a waxee la ñuy waxee, ñu ñuy jox, ñu ñuy wan, ñi ñu bëgg a gis. Ñi ñu bëgg a gis, xam nga lan la? Pourquoi Aziz Dabala toog ci néegam? Xam est-ce que xam nga Aziz bu njëkkoon ah, da nga daan dañ naan la moytul dox guddi.
Moytul doxu guddi.
Doxu guddi.
Waaw.
Parce que bu ñu la daan wax moytul doxu guddi, dañuy bañ nga dajeeg saay-saay mu jël sa bakkan wala dara. Mais ku mës a toog ci néegam jàpp njàmbaram ci sa kër ñu fekk la fa rey la amul woon. Te am na ci Aziz.
Am na ci Aziz.
Du dëgg. Léegi nag xam nga waa ji commandé affaire bi, xam nga tey justice ñun biñ fi juddoo ba léegi lu ñu gis. Yow mi porte plainte yaa amul droit wax ay ñaari wax. Xam nga loolu?
Yow mi ñu porté wul plainte.
Déedéet, boo tey boo ma porté woon plainte yow.
Waaw.
Am nga droit. yow Yow amoo droit wax ñaari wax, mais man mi nga plainte am naa droit ay di setal sama bopp.
Wax lu ne, waaw.
Yow yaa amul droit wax loolu. Modou Lo bi nga ko jàppee la mu wax ca police ba.
Waaw.
Li mu wax ci gendarmerie. La mu wax ci tribunal ba.
Du benn.
Li mu waxaat ba tey bokkut.
Wax yooyu yow ban nga ci jàpp que ni moo ci gën a tegu?
Non, du ma xam nga ban laa ci jàpp bi gën a tegu.
Ñetti wax. Waaw.
Modou Lo moom da moom nangu na ne ci yëf yi la bokk, loolu jàpp naa ko. Ñeneen ñi ci des nag laay xaar ay waxam, waxatuma ko de, moom na toogee nee ñu xaar ñeneen ñi ci des. Comme nangu na ni moo def Modou Lo, loolu laa jàpp ci waxam. Modou ki ñu doon wër am nañ benn élément bu ñu leer naññ bu ñu neexee wax ci moom. Waxa rek bu ñu neexee wax ci Modou Lo.
Tout à fait.
Parce que moom moo ni moo commencé xeex bi, moo ko def. Kon Modou moom mun am nañ droit wax ci moom. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañ leen cee war a teg. Ñooñu la ñuy jeex nii pour mu leer nañ. Xam nga ki toog ci ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Te Modou moo ñëw ba ci marché bi tàgge fi boppam.
Tàgge boppam, waaw, ne
Léegi nag Modou Lo jeu bi muy nekk nii di def. Ban jeu la?
Day yeewu du tudd ay tur rek comme.
Non, waaw, non, xam nga tey am na tur boo xam ne bu ko tuddee day jaadu. Am na tur yoo xam ne bu ko tuddee Ah non, waxuma ne day juum de.
day juum.
Mais ñun am na tur boo xam ne bu ko tuddee ñu jàpp. Mais am na boo xam ne bu ko tuddee duñ ko jàpp. Lii mooy wax bi. Parce que tey Abdou Khoudia ak Jimbori, chaque jour ñu gis leen ñuy def émission, suñu paree ñu ànd dem ñibbi.
Ñu ànd dem ñibbi.
Suñ nee la histoire nañ, mais doo ko weddi.
Déedéet.
Mais ak boo nee Abdou Khoudia, Jimbori ak Kumba Gaaw la. Kumba Gaaw la musuma ko gis, musuma gis sax. Nga ne dañoo jote bo xel day ñaaw. Wala ma ne Abdou Khoudia ak xaritam, xarit bi di naan Jimbori ak xaritu Abdou Khoudia dañoo jote. Fekk Abdou Khoudia moo leen boole. Mais Abdou Khoudia nekk fa tamit ci wetu waa ji. Doxul di. Ñi bokk teenay laxasoo gooj. Mais bokkuñu teen bugg a laxasoo gooj.
Mënul nekk.
Gisal ma wax la dara. Man duma justice nag. Justice nag ñu leen ni ñaanal Yàlla.
Allah.
Lu ñu mun ren Yàlla nañ ko mun déwén. Parce que bu dul woon ñoom, Réew du baax.
Dara.
Parce que bëri na lu nit bëgg a def, xalaat justice bañ koo def. Justice tamit esprit grandeur bi ñu am neex na ma trop, parce que bu leen neexoon ñii nekk ci internet bi di lëw lëwi ñu tontonte ñàkk seen kii gisoo. Ba tey déggoo leen, gisoo leen, ñu ngi def li ñuy def bàyyi la, parce que aji jëf wax du doon mbiram.
Déedéet.
Lu dëgg. Te ñoom yaakaar naa ni ay jëfkat lañ bokk ñoom ñun ñii di wax waxi kese. Mais Modou Lo wax dëgg Yàlla dama ne am na loo xam ne bu ko waxee